Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu, nuyu ñëpp ñu ànd ak RFM, di ñaanal ñëpp jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Liggéeykat yu SDE ñoom daal di delloo buum ca boy boy ga ginnaaw 3 fan yi grève, teg nañ ci ñaar ci fan yeneen li ko dalee tey jile. Seen grève boobee nag bokk na ci njeexite gox yu ci bari ci capital bi Ndakaar yu ñàkkam ndox. Ministère bi ñu dénk ndox meeg wàllum cetal ñoom gis ne boobee taxaw ni liggéeykat yu SDE àndul ak mat di responsabilité. Luy ëllëgu gune yi nga xamante ni élève lañu, seen i gët muuru, ñu ne ca Géejawaay. Loolee ginnaaw bi nga xamante dañ leen orienté yóbbu ci lycée yeneen yu amul lii di jumtukaay yu seenam njàng war a àndal. Forum civil bu département Guédiawaye di sàkku ak taxawu ci kilifa yi ngir ñu wutal leen l'école boo xamante ni ngir ñoom ñi amee jafe-jafe ci wàllu gis. Wàllu xibaar bokk na ca négociation yi nga xamante ni di waxtaan dina amaat ci wàllu saxaar gi dem ak dikk diggante Ndakaaru Bamako. Ministre bi ñu dénk wàllu jumtukaay ni Banque mondiale dina ko daal di financé gunge ki koppar googe yeesal ñeel yoonu saxaar gi Dakar ba Bamako. Maître Oumar Youm, Assemblée nationale la ko xamle démb. Guy Marius Sagna ak juróom-ñaar yeneen yu nu tegandoor loxo, ñoom mandat dépôt ci kaso bi lañ fanaan biig ak léegi. Juróom-ñeenteel ba dañu ko daal ba mu am liberté provisoire. Bokk na ca lañ leen di toppee ci wàllu yoon, bokk ci manifester goo xamante ni ñi nga xamante ñooy kilifa yi joxewuñ ci ndigal. Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne la ñu ci àndal. Wàllu culture, soxna Anna Rocha. Yéen kaay ak Mouhamad Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba. Grève liggéeykat yu SDE dafay wéy ba ëllëg. Benn yëngu-yëngu yoo xamante ni kon ginnaaw bi nga xamante ni sumb nañ 3 fani grève, toftal nañ ca ñaar yoo xamante ni kon dañ ko cay dolli ngir di wéy di sàkku rek lu jëm ci wàllu ay cër ak lañ leen war a dogal ci action yu kër gi nga xamante ni mooy këram ndox mi ci yoxoy Suez li ko tàmbalee janvier 2020 fii Sénégal. Ministère bi nga xamante nag moom lañ dénk ndox mi wàllu assainissement, ci bataaxal démb daal dina ci ñaawlu boobu taxawaay bu liggéeykat yu SDE, jàpp ne méngoowul ak responsabilité ca état bi dina jël li nga xamante ni mooy matuwaay yëpp ngir askan wi jot ci ndox mi ci anam ya mu gënee. Baye Assane Diaw.
Ay liggéeykat mënuñoo amal ab grève ngir laaj ak moomeel ci mbiru jàmbur bu ñu tënkoo ci bataaxalu jëwriñ ji dénk ndox ak cellal gi. Nguur gi nag jàppewu ko lu du jëfi maa tey lu jëm ci ndox mi ñu xañ askan wi fan yile. Mi ngi naan ci bataaxal bile grève bu tegul fenn du ko mën a nangu te lépp lu si yoon wax dina ko jëfee. Sénégal ba jamono ji nu nekk dafa lëkkaloog SDE ngir ñu jox askan wi ndox mu doy ba pare sell. Loolu moo waral muy woo liggéeykatu SDE yi ngir ñu def seen kem kàttan ngir dakkal ñàkkum ndox mi, ndax jëf ji lu doy waar la si nekkinu askan wi te mën naa dem sax bay jural ay gàllankoor barabu fajukaay yi.
Jërëjëf Baye Assane. Gox yu bari nag ci Ndakaaru ñoom yëg nañu grève liggéeykat yu SDE, fu ci mel ni Parcelles Assainies, Ngor, Wakam. Ñoom foofee jafe-jafe habitant di ñi dëkkee Ngor, ñoom am na ci ñuy dem ba foofu sax di jënd butéelu ndox yi ci bitig yeeg yeneen. Moo waral coono gi. Seede kenn ci ñoom, Mouhamed Sow, pharmacien la ñu déglu kook Jo Maroon.
2 fan ba léegi amuñu ndox bu sell, donc robinet yi c'est totalement sec. Déggoon nañu ni waa SDE dañuy def grève. Gouvernement bi nag waxoon nañu tamit que grève bi du ñu am impact sur la disponibilité de l'eau, mais ñun 2 fan mi ngi nii amuñu benn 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 tox ndox dans nos robinet. Te loolu aussi li muy jur mooy que jafe-jafe yu grave au niveau des familles, surtout xam nga ni xale yi dañuy jàngi et fu foog ñu sangu defaru bu baax, mais également ndox mi moom la ñuy toggee. Te xam nga ñàkk ndox moom des fois doo xam ba xam ndox yi ngay jënd. Dañuy jënd ay bouteilles d'eau, dañuy dem ba nga xam ni sax bouteille d'eau yi c'est en rupture dans le quartier, amatuñu benn bouteille d'eau de 10 litres. Et que donc mun na am na certains yoo xam mun nañu am ndox yoo xam ne ça pourrait même provoquer des maladies. Et que donc loolu vraiment loolu lu jar a saafara la ci nu mu gën a gaawee. Ndox dafa di lu vital. Gouvernement bi war na jël ay mesures yu doy pour que situation bi mu dakk nu mu gën a gaawee.
Muy ab témoignage di seede ci li nga xamante ni jur na ko ne ay tolof tolof grève liggéeykat yu SDE yooyu fu ci mel ni Ngor, Wakaam, Parcelles Assainies fii ci Ndakaaru. Leeral it ne njiital mbootaayu ko syndicat yu SDE Elimane Diouf, incha Allah ci kanam tuuti 15h30 16h30 ak RFM mooy doon ganu seen émission Yoon Wi. Ginnaaw ndox mi, courant bi ak li nga xamante ni mooy yokkute gi ci tàmbali benn fan ci weeru décembre ak léegi, waral it manifester gu Guy Marius Sagna ak yenn ci ay naatangoom, bokk na ci waa FRAPP France Dégage ak ñeneen. Dañ leen teg loxo nag, moom Guy Marius Sagna ak juróom-ñaar yeneen. Démb mandat dépôt, maanaam ci kaso bi la ñu fanaan ginnaaw ak déglu ci kanamu attekat bi. Kenn ci ñoom rek di juróom-ñeenteel lañ ci def liberté provisoire. Leeral li Fama John.
Déglu ko Guy Marius Sagna ak ñu mu àndal, ñu def ko ci kaaraange gu mat sëkk. Lu jege tribunal bi, oto du dugg, oto du génn, ñu baare lépp loo xamante ni entrée la. Bala nga fay dugg, faaw nga wiiri ba jaare ci bunt ba nga xamante ni moo jëm ca cave ba. Cave boobee, Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal ñu egsi fa bu 8 heures jotee, ñu tàmbalee leen déglu bu 5 waxtu jotee. Ginnaaw gi la kenn ci ñoom am bàyyik ndégandiku, tuume dal seen kaw. Seen avocat di maître Moussa Sarr dañu ko limal.
Lu ñu leen di toppee mooy pour juróom-ñett yi dañoo bokk ci dox ñaxtu boo xam ne yoon nangu ko, mooy pour juróom-ñett. Waaye pour Guy Marius Sagna moom dañ ko yokkal leneen, yokkal ko ne dafa jéngu ci ay homme de loi, yokkal ko itam ne moom dafa fexe ba indi ay nit ñu dajaloo ci mbedd mi, yokkal ko itamit ay actions diverses, mooy dafa def ay yeneen i façon ñaawteef. Donc moom lañ ci gën a topp, moom lañ gën a bëri ay tuuma yu ñu teg ci ko.
Amoon na lu jege 50 nit yoo xamante ni ñëwoon nañu ngir mën a soutenir Guy Marius Sagna ak i ñoñom. Ñoom nag, ginnaaw bi ñu leen placé mandat de dépôt, am nañu lu leen metti. May mën a buso.
Ñun mënuñu comprendre citoyen sénégalais bi, ku la oo ci xeexu politique nga ne mbiru politique la, ku la woo ci xeexu pétrole nga ne comprendre du ma ci dara, mais ñuy ñëw ci sa biir poche di la sàcc, di la fayloo loo xamante ne consommé woo ko. Ay nit taxaw ne dañ lay xeexal, nga toog sa kër, tëdd sa kër, ñuy jàpp ñun di leen tëj ci tëj boo xamante ne teguwul fenn.
Ñuy fàttali ñoom ñi ñu placé sous mandat de dépôt, ñi ngi amal ab xiifal ngir naqarlu seen jàpp. Kenn ci ñoom di Malick Diallo Biaye, avocat bi di maître Moussa Sarr, duñu xamal ni jamono ji sonn na loolu, terewul yóbbu nañ ko ndungu siin.
Fama, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Société civile ab Géejawaay ci Ndakaaru, ñoom la leen yéem mooy nekk nu leen ci ay tout tànk di collégien yu seeni gët muuru, ñu orienté ci daara yoo xamante ni àndul ak seenaw nekkin, ndax amul jumtukaay yi leen war a gunge ci seenam njàng. Waral ñuy sàkku ñoom waa Forum civil Géejawaay kilifa yi wuti matuwaay ngir yooyu tout tànk. Leerali Michel Mendy mooy coordonnateur départemental bu Forum civil, ñu teewlu ko Salif Sow.
2011 ba 2017, xale yi dañ dem am ñoo ci xam dañu am examen war a dem collège, mais li ñu jaaxal mooy collège bi préparé wu ñu leen pour ñu gàttandu xale yooyu. Amul dara loo xamante ne pare na fa mu jëm ci wàllum jàngale. Professeurs yi kenn formé wu leen, parce que xale yooyu ni leen di jàngalee bokkul ak ni ñuy jàngalee yeneen xale yi. Matériel bu ñu leen war a jàngalee muy ay braille ak ay feuille ak machine ak dee ak bokkul yeneen façon matériel la. Loolu yëpp amul ci collège bi. Te loolu sax dadul yoon, parce que loolu waru leen ci woon fekk, parce que école bi dañ ko war a préparer pour mu mën a continuer jàngal xale yi ni mu waree. Li ñuy laaj mooy gouvernement Sénégal ba muy signé convention ak ONG bi, parce que ONG bi da leen waxoon élémentaire rek lay yem. Léegi gouvernement bi ñoom waroon nañ jël seen matuwaay yëpp préparer collège bi, nga xamante ne année bi xale yi di ñenn ñi ci ñoom am entrée en sixième war a dem collège, ñu fekk fa jumtukaay yi war yëpp pour mën a continuer seen jàng normalement. Mais loolu amul, donc mu nekk loo xamante ne njàqare la. Beneen bi mooy boo demee ci école élémentaire bi, am na 67 xale yu fa nekk yoo xamante ne tey directeur bi mu ngi jaaxle, xamul nan lay def pour dundal leen, parce que cantine lañ yor, foofu la ñuy yenn.
Yooyu tout tànk nag, seeni mag di élèves yu lycée El Hadji Malick Sy bu Thiès, ñoom daal di sant bu baax ndax ko yeesal ak ñoŋalaat ñeel daara jooje ñu duppee ku tedd ki El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Jàpp leen ni fondation Sonatel dugal na ci koppar 200 million ngir ak yeesalaat ñeel ay taax foofe. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, Cheikh Oumar Anne, jàngee ca boobu lycée ca diwaanu Thiès, di woo képp koo xamante ni ancien nga bu El Hadji Malick Sy nga def taxawaay yu ni mel ngir yeesal gi ñu ko waxee ñeel lycée bi. Leeral di Cheikh Anta Diop.
Fii ci lycée El Hadji Malick Sy bu Thiès, ay bâtiment yu màgget la ñu fi gisoon, di bâtiment A ak E. Élèves yi amoon njàqare lool. Tey jii ñi nga xamante ni ñooy fondation Sonatel dikk nag yeesalaat lycée El Hadji Malick Sy, defaraat ay bâtiment yu yees tàq, jox leen ay jumtukaay. Reine Madeleine Suzanne Faye moom moo yor kàddu ndongo yi.
Kontaante ak mbégte. Laata ñu koy réhabilité moom, picc yi dañ daan dugg ci classe yi di yuuxu fii, tàngoor gi yooyu di la matt fépp, des fois dootoo am sa envie toog jàng. Loolu tey jeex na ak fondation Sonatel, ndax permettre nañ ñu nekk ci condition yu baax.
Njiitu kuréel gi ëmb parents d'élèves yi nekk ci lycée El Hadji Malick Sy, ñoom it gis ne lii lu ñu rafetlu la, ndaxte élèves yi fi ñu doon jànge de dara wóoru ci woon. Oustaz.
Djibril Cissé moom moo jiite kuréel gi ëmb parents d'élèves yi nekk ci lycée El Hadji Malick Sy.
Bâtiment yi 50 at yoo xam ni kenn mosu leen laal. Xale yi nekk si condition yu doy waar. Table banc yi daanaka dañoo tojoon. Mais fu mu nekk nii, boo duggee si bâtiment yi, dafa nekk comme panaal. Xale yi dañoo sawar a jàng. Ñun dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek, ñun mun leen fay.
Sékou Dramé bu Sonatel gis ne 200 millions yi ñu yëkkati def ko ci lycée bi de dafa bokk ci li ñuy wax RSE. Ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu njàng mu kawe mi di Cheikh Oumar Anne, fii ci lycée El Hadji Malick Sy bii la jàngee, mi ngi woo ay naataangoom, képp koo xamante ne daa nga fi jànge, nga dugal sa loxo ci ñu defaraat lycée bi.
C'est d'engager les anciens à rénover au moins un bâtiment.
Ñi nga xamante ne daanañ jàng ci lycée bi, tey jii ñu nekk ay kilifa ci réew mi, ni au moins nañu fiy defar benn bâtiment bu bees. Sàkku naa nag ñu génne 100 millions fii ak 10 weer.
10 mois pour lever 100 millions.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sëñ Cheikh, jërëjëf, ñu bëgg ca lool. Lycée Malick Sy, Aliou fa lañ jànge sixième ba terminal, waaye bu dee million ngir yeesal gi moom, sama wàll dénk naa ko Cheikh Oumar Anne. Ñu waxtaane leneen muy dem ak dikk gi ci wàllu saxaar gi Dakar Bamako. Ministre bi ñu dénk infrastructure ak transport terrestre di xamle, moom maître El Hadji Oumar Youm, ne kilifa ñaari réew yi, Sénégal, Mali, ñu ngi ci waxtaan ak Banque mondiale ngir koppar yi war a gunge defaraat gi ñeel yoonu saxaar gi. Fi leg boobu at ci boppam, kilifa ñaari réew yi ba tey daanu jël nag ay matuwaay yoo xamante ni wàllu tëralin di plan d'urgence ngir rek demuk marchandise yi. Ministre des transports mu ngi woon ci Assemblée nationale démb, maître El Hadji Oumar Youm ak Amadou Sabax Ba.
Dakar Bamako ferroviaire, wax naa léegi ne ñu ngi koy doxal bu baax. Def nañu lettre de politique ferroviaire bu am solo boo xam ne ci ay fan yu néew dinañ ko valider en atelier national ba ñëpp xam ne fii la ñu bëgg a jógee, fii la ñu bëgg a yem. Te loolu nag ci ferroviaire bi dafa am solo. Ci nag bi nga xam ne moo gën a am solo mooy Dakar Bamako bi nga xam ne moom dafay lakkale ñaari dëkk yi. État yi jotoon nañ ay offres yu bare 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 bare, mais léegi dañuy décider ne nañu dem ak Banque mondiale, waxtaan ak moom benn yoon ñu defar. Donc Banque mondiale def nañ ñaari réunion yu am solo, dinañ indi financement bi, confirmer nañu ko par lettre. Donc bu soobee Yàlla dinañ ko liggéey. Xam naa nag fii ak un an, 2 ans, 3 ans nag loolu liggéey boobu di mën a mucc ayib. Mais en attendant, état yi dañu ne bu ñu xaar kenn, nañ ko defal suñu bopp. Am nañu lu ñu tuddee plan de sauvegarde d'urgence, loolu dinañ ko mettre en œuvre ci ay fan yu néew. Donc fii ak at daal jàpp nañu ne réhabilitation sommaire bi nga xam ne état yi war nañ ko def, dinañ ko def. Train bi commencé daw di yóbbu marchandise entre Dakar ak Bamako, di jël nit ñi di leen yóbbu entre Dakar ak Bamako en attendant la grande réhabilitation.
Maître El Hadj Oumar Youm natangom soxna Zahra Iyane Thiam, jëwriñ ju nu dénk microfinance ak économie sociale ak solidaire, moom fa mu bëgg a wéeru mooy ci wàllu politique de proximité, jege askan wi. Ci jàpp na ni askan wi ci boppam ku ca ne am nga sañ-sañu ak ku mëninu bénéficier wu jariñoo wàllu financement. Madame le ministre Zahra Iyane Thiam, ñu teewlu kook Oumar Mbow.
Suñu réew yi nekk ci trajectoire émergence, am vision, lii lay tax lii permettre nga atteindre vision boobu mooy ñi ci réew mi ñëpp nga boole leen, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy artisan, muy nappkat, sàmmkat, lépp. Loolu nag boo koy def bëgg ci segg ku bokk ak yow, ku bokkul ak yow, fi nga jëm du sori. Te président de la République lim ñu sant mooy ñu dem fu sori ngir nekkal askan wi, taxawal askan bi. Moo tax ba jàpp nañ ne loolu incha Allah du doon problème. Beneen mbir bi ci am aussi mooy seetlu nañ ne microfinance ak économie sociale solidaire ay programme de proximité la, maanaam dafay dem seet ñi nekk ci gox-goxaat yi fa mu gën a sore, mu ñëw indil leen ndimbal. Loolu nag boo ko bëggee def, munoo tollu Dakar wala ci niveau central bi bëgg ko def, foog nga fekk nit ñi fi ñu ne. Moo tax dinañ déconcentrer également action ministère bi, yóbbu ko ci région yi, mu gën a jege askan wi, nit ñi gën a mën a ñëw waxtaan ak service yi ba nga xam ne résultat yi ñu bëgg dinañ ko am. Donc vraiment ñi ngi sant député yi ci voté bi ñu voté budget bi ak yokk gi nga xam ne sàkkul nañ ñu defal ñu ko, ndax dañu jàpp ne yaakaar bi ci ne moo fort, te incha Allah dinañ ci def taxawaay bu ñu mër ngir atteindre objectif yi ñu président de la République.
Zahra Iyane Thiam moo ki naatangoom nag ni ñu ko baaxoo àllarba june ci ndaje bu ci njiital président Sall ca palais ba di conseil des ministres amal nañu ko. Bokk na ca la fa tukkee ne ay dogal ak taxawaay ci liggéey bi mooy projet décret ci wàllu paluk ñi nga xamante ni ñooy seq comité pilotage dialogue national ak njiit la Famara Ibrahima Sagna. Projet décret jëm ci wàllu taxawal ak fixé yoonal geek organisé ñeel doxinu boobee comité it dal dinañ ko examiner Adopté ko dallo ci moomeem ndajeem conseil des ministres. Bokk na ci dogal yi fa jibe ak pal jëm ci Mansour Elimane Kane, di léegi ambassadeur extraordinaire plénipotentiaire bu Sénégal ci États-Unis. Moom ancien ministre infrastructure transport terrestre daal di fa wuutu ci boobu ambassade ca fii di États-Unis kii di Momar Diop. Momar Diop ñu woo ci yeneen liggéey. Maître Abdoulaye Wade, njiitu réew moon bu Sénégal, mu ngi woon démb ci kër njabootu Léopold Senghor ci Fann Résidence, doon jébbal njaalam njaboot gi ginnaaw nelawuk soxna Léopold Senghor, Colette Senghor. Ancien président bu Sénégal rafetlu bu baax kii di soxna Colette Senghor taamu gi mu taamoo ñëw fii ñu denc ci ko Sénégal ci Bel-Air, ci weti borom këram ak doom ja Philippe Maguilen. Sénégal dalloo roplaan beneen Air Sénégal muy Airbus A330 Neo. Démb la woon dalloo gi ca aéroport international Blaise Diagne ci teewaay ak njiital président Macky Sall. Roplaan gi Sine Saloum la ñu ko daal di tuddee. Président Sall sàkku na ci ñi nga xamante ni ñooy liggéey foofee ak responsable yi ak yorin bu baax ci wàllu taxawaay, waaye fonctionnaire ak kilifa yi Sénégal ñu taamu di tukkee Air Sénégal ci bu nuy dem bitim réew ak a ñëw. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Ñu daal di ko door rek xibaar bi nga xamante ni suñu naataango yu quotidien Record ñoo ko daal di siiwal ni ki tey ji suba gi, daal di xam ne ni kii di Mayacine Mar doon directeur technique national bu football ak itam Maguette Diop di directeur technique national bu basket dañoo tekki kon bokk seen ndombal tànk, donte sax lii di bataaxal bi daal di ñu leen ko jébal. Waaye lu yàggul dara, kii di jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba jaarale ko ci ay ministre, jaarale ko ci ministère am kon bokk dañu daal di kon bokk signé googule décret wala boobule arrêté ministériel kon boog daal di leen ko yónnee. Moom nag le quotidien Record daal di wax jàppale nag Mayacine Mar moom 5 at ngi nii mu daal di nekk ci bopp direction technique nationale bu football bi. Maguette Diop nag nekk ci basket bi. La ñu xam ne moo di kii di Moustapha Gaye moo ko fas yéene wuutu ci googule dogal bi nga xam te ni jëriñ yore wàllu tàggat yaram bi daal di na ko jël di Matar Ba. Ñu daal di waxtaanee tournoi UFOA ca Guinée, U20 yi la daal di concerné. Sénégal nag moom daal dina qualifié ci wàllu final ni ki samedi gi diggam ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Sierra Leone, ñooñu la fas yéene, ñoo Mali ñoom la fas yéene kon bokk tasel. Ni ki démb nag Sénégal dafa daal di éliminé ñi nga xam te ñoo di waa Gambie gannaaw tir au but 4 à 2. Ñoom nag dañoo defoon match un but partout ci temps réglementaire bi. Mali nag moom dafa daal di éliminé ñi nga xam te ni daal ñoo di waa Sierra Leone. Jàppale nag final googu na ma la ko waxee di final UFOA nañ ko daal di amal ci stade 28 septembre bu Conakry ni ki samedi gi incha Allah. Ñu daal di waxtaanee wàllu championnat bu Sénégal. Ni ki weekend bi yëf yi dina daal di door ci Ligue 2 bi. Ñi nga xam ne ñoo di waa Kër Madior nekk ca diwaanu Mbour, ñoom nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ñoom nag li ñu bëgg a ren ji mooy fexe ba daal di yéeg ci Ligue 1 bi, ndax 2 at ngi nii daanaka danañ dem ba jege ko, waaye ci mujjantal laal seen yaakaar day tas. Loolu nag dañ ci jëlee ab jàngat ci kaddu Pape Djibi Diop di vice président bu Kër Madior bu Mbour. Ñu déglu ko ci téléphone Abdou Diouf Junior.
2 at yi, ni nga ko waxee, nekk nañ Ligue 2, mais dañu jàppoon ci suñu xayma ne 2 at yi dañu waroon nekk Ligue 2. Benn pour jàng, pour xam yëf yi nu muy doxee, pour mën a am xam-xam ak xarale boo xam ni danañu jox kattan ak man-man yoo xam ni bu ñu demee ci kanam du ñu am ay jafe-jafe. La ñu nattoon ci 2 at yooyu mooy bañ a wàcc, des foofu pour jàng ñaar. Loolu Yàlla dimbali nañu ko ba ñu am ko. Ñu dugg nag ci ñetteelu at bi, jàpp nañ ne xam nañu yëf yi nu muy doxe, war nañu mën a góorgóorlu yokk tamit suñu pas-pas ba nga xam ni tey jii dañuy jóge fi ñu nekk dem ca kanam. Di ci liggéey nag, am matukaay yëpp ñu jël ko ci njiitu président Mohamed Diouf pour liggéey bi gën a dox, pour ñu mën a avancer. Ba bër bi jotee, xayma nañu lañ liggéeyoon, natt ko ba jàpp ay takk takk yooyu nag moo ñu indi ci ñu jël yenn dogal yi. Dogal yi indi nañu koo xam ni mooy tàggat xale yi ku bees, mel ni Malick Diop, am na expérience su Ligue 1, Ligue 2. Am nañu tamit xale yoo xam ni yaakaar nañ ni lu ñu bëgg mën nañ ko indi. Indi ay joueurs yoo xam ni ñi jóge nañu Gambie, ñi jóge nañu Guinée, ñi jóge nañu Sénégal, booleeg ñun aussi produit yoo xam ne nii tàggat nañ leen, xale yoo xam ne ñu ngi leen di liggéey depuis 2 at ci formation bi, pour ñoom aussi ñu ñëw nekk ci équipe bi. Yaakaar nañ ne bu ñu boolee ñoom ñëpp, li ñu bëgg Yàlla mën nañ ci dimbali te ñu góorgóorlu liggéey bu baax bañ yàkkamti.
Joxuñu ko ballon d'or bi, féetewul sax ci podium bi, waaye Sadio Mané démb wanati na boppam ci championnat bu Angleterre ànd sa équipe am bii di Liverpool.
Jot na dugal ba pare joxe ñaari paas, benn bi mu jox ko kii di Divock Origi, ba ca des mu jox ko ki nga xam te ne moo di Shaqiri. Ci mujjantal nag, Liverpool daal di am ndam ci derby de la Mersey ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Everton. 5-2 leen Liverpool daal di jox. Ci xayma nag, Liverpool ba tey mu ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu googule championnat bu Angleterre. Am na 43 poñ. Ñaareel place ba ka fa féete nag moo di Leicester, am 37 poñ. Ñetteelu place bi ka fa féete nag moo di Manchester City, daal di am 32 poñ. Ci wàllu résultat démb, jàppale ni itam Manchester United daal dina am ndam ci diggante mag ñi nga xam ne di waa Tottenham, 2 bal ci 1. Kii di Rashford moo jot a dugal ñaari bitu Manchester United. Mën nañoo jàpp ni itam bii moo di défaite bu njëkk bi nga xam te ni kii di José Mourinho daal dina ko am gannaaw bañ ko jëlee mu daal di kon bokk tàggat équipe bii di Tottenham. Moom sax dafa fekk woon démb Manchester United ca dëkkam, ndax Manchester United googule moom José Mourinho foofu la nekkoon laata ñuy tekki ndombal tànkam, mu daal di toog ab bër lu yàgg, daal di mujj jël place kii di Pochettino. Lii nag di defetam bu njëkk, na ma ko waxee léegi, ci gile championnat bu Angleterre. 2-1 la ko Manchester United daal di jox. Chelsea itam daal di def lu ni mel digganteem ak Aston Villa, 2-1. Leicester, na ma ko waxee, moom moo féetee ci ñaareelu place bi, moom itam daal di am ndam 2-0 ci digganteem ak Watford bu Ismaïla Sarr, féetee ci place bu mujj bi ci classement bi. Wolverhampton dafa daal di am ndam ci digganteem ak West Ham United 2-0. 2-1 pour Southampton ci diggam ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Norwich. Championnat bu France, ñoom ñu ngi seen 16e journée. Paris Saint-Germain ba tey di wéy di nekk ci place bu njëkk bi gannaaw ba mu amee ndam itam démb digganteem ak Nantes 2-0. Dijon ak Montpellier 2 buts partout la ñu daal di def. Monaco daal di fekk Toulouse ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Metz daal di ñàkk ci digganteem ak Rennes 1 bal ci dara. Saint-Étienne moom itam daal di am ndam lu yaa ci dëkkam digganteem ak Nice 4-1. Amiens ak Reims dañ ko daal di dàq ba jëmi jamono. La ko waral nag moo di condition climatique yi nga xamante ni moo amoon foofule ca Amiens. Ci wàllu classement, Paris Saint-Germain ba tey mu ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi, daal di am 30 poñ ak 6. Ñaareel place bi, Olympique bu Marseille moo fa daal di féete, daal di am 31 poñ. Ñetteelu place bi, Girondins bu Bordeaux moo fa daal di féete, daal di am 26 poñ. Kon bokk Alaaji Asan, lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seen yéen ci wàllu culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 9 fan ci weeru décembre gi ñu nekk, daañu tàmbali ñaareeli édition Dakar Court di festival international bi ñu jagleel court métrage fii ci Ndakaaru. Lancement bi ñu ngi ko doon amal ni kii démb ca Institut français. Ren nag 11 film ñoom ñooy bokk ci compétition bi. Dañ ciy déglu réalisateur bi di Molikan, nekk itam ki taxawal xew-xew bi.
11 film yi nga xam ne ñooy war a jogante juróomi prix. Ñeent yi ñoo ngi jóge Sénégal, yi ci des ñoo ngi jóge benn bi Somalie, Côte d'Ivoire, Algérie, Bénin, am na buy jóge Île de la Réunion. Juróomi prix yi ñuy jongante mooy grand prix Djibril Diop Mambéty, nga xam ko ko am di nga am trophée ak 2000 euros. Am na beneen prix boo xam dañ ko jagleel suñu yaay Annette Mbaye d'Erneville, ku ko gagné di nga am trophée ak 2000 euros. Te ren nag ñu ne dinañu sargal tamit acteurs yi ak actrices yi nga xam dañuy bokk ci film yi. Mooy acteur bu gagné meilleure actrice dina am trophée ak 1000 euros. Am na nag benn prix bu ñuy prix distribution, mooy film yi nga xam ne dañoo nekk en compétition, ñu ci amul distributeur, ñu jël ci benn utal ko distributeur boo xam ne mooy tax film mu wasaaroo ci àddina bi yépp.
Directeur de la cinématographie bu Sénégal mu ngi woon itam ci boobee cérémonie. Hugues Diaz di xamle ne ci atum 2020 bi dinañ taxawal benn complexe cinématographique bu mag fii ci Ndakaaru, waaye mbébét bi mooy itam décentraliser ko ci yeneen diwaan ci réew mi. Wutali Richard Toll, ñu wax ci slam bi nga xamante ne nekk na discipline artistique bu ñu ràññeegul bu baax ci boobee diwaan. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo di slameur yi bëgg nañ li ni mel daal di changer. Loolee waral ñu tàmbali ci benn tournée culturelle bi ñu dippee Action Richard Toll. Leeral yi ak Mamadou Diagne.
Ak seen baat yu neexi loolu, Alfarouk.
Nos veines se détraquent, les coups de matraque nous arrachent des cris.
Ak Xaajaar.
Yaa nekk sama biir xol, soo fi nekkee soo fi nekkul, yow rekk lay xool.
Daat nañuy wane seen bopp ci kanamu public bu Richard Toll bi. Ñu nekk ñaari slameur yoo xam ne li ñu bëgg mooy gën a xamale ak askan wi lii nga xam ni moom la ñuy def, comme ni ko Xajar Caam xamle.
Sénégal gi yëpp, ku nekk mi ngi def slam, mais xamul ne li muy def slam la. Xëy na li ñuy def ñun dañ ko réglementé, mu am neneen luñ koy doxalee ba tax na ñu tuddee ko slam, mais même.
Li géwël yi di def slam la. Kon xëy na wan nit ñi lan mooy slam, ba pare wax leen ne li ñuy def ñoom tamit slam la.
Moom mile mi nga xam ne ni ñi di yëngatu si wàllu slam daañu taxawal ay atelier d'écriture, waaye tamit amal ay tournée si biir réew mi, lépp ngir ñu gën a xam slam fii si biir Sénégal.
Il y a beaucoup de slameurs qui
Am na slameur yu bëri yoo xam ne tey am nañuy projet taxawal ay atelier d'écriture wala sax amal ay tournée si biir réew mi, te loolee kat yaakaar naa danañu jàppale ngir ñu gën a xamal askan wi lan mooy slam. Jàmmul foofu, ndax kii di Hajar jot naa taxawal benn festival bu mu duppee Festival Nomade, festival boo xam ne jotoon na si participer ay slameur yoo xam ne ñi ngi bawoo fépp si biir àdduna bi.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.